Famille di wax ni cheveux naturel baa ngi nii pour ñu doon lëmbal léegi. Xam naa ni bii paa moom, non, bii paa Gunaas la jëm. Bu jëmul Gunaas tam mën naa dem Asad. En tout cas daal.
Kumba Antu Jóob leen Njaay. Kumba Antu Jóob leen Njaay. Ki ma seeti mooy Fallu mi ñu tuddee Sëriñ Fallu Baye Sëriñ Abdul Karim. Mbokk nay bay day ci Fallu Sëriñ Kenu lay bëgg, kooku sama jigéen la. Borom ceeb yu neex yi ma mën naa. Mbàkki Mbàkki bul ko gis muy dem waaw. Nga di ko seedeel, nga di ko seedeel lu ñaaw, jëw baaxul Bamba. Bul dem foofu, foofu wóor.
Ay déet waay gar.
Siri kenn lay bëgg a woo. Bi may ñëw kër ga booba gone laa, yow ak sa gone ngeen di ma teral. Boo ma weddee laa jël mbay fee doomu yaayu lil pro ma teel a ñàkk baay yaay. Lu yàgg dëgg la galas, lu yàgg dëgg la. Yàlla dafa dogal bi may doog a door sama carrière, Yàlla dafa dogal bu njëkk ba galas, sama morso yi ma njëkk def ci sama àdduna, sa loxo bi moo ko defar. Fallou jigéen di woon ma benn yoon. Mbokkum nay Mariatu may sa diine. May sa diine maaro aji naa te def ko jar ko def na lambaay waay. Yow Fallou ni nga ma bëggee leer na ma, lu ko raw laa la bëggee, am na mis yow baba. Lii dafay wane ni Cheikh Anta Ndiaye, lii dafay wane ni xaali may dogo dogo falik ma wujjoor ba ay jalaar.
Teel a jëloo Jallo baa nga làkk mel ni Mor Kumba Meng sa kër ba yaay ay xaali bay dogo. Nga dem.
Dama bëgg ku ci jóg taxaw, yàlla nga fekk déwén. Na ñëpp jóg taxaw, jóg taxaw, na ñëpp jóg taxaw. Idrissa Mbacke Baaxu, ci bay Njaay Baaxu, ci kano keno awa yaayu, ci kano Fallu yow la loolu, awaali mi tam yow la loolu. Mbacke du war baam wala ma ñëw, ma ñëw. Léegi nag 5 étoiles bu kenn toog, 5 étoiles daa fekk ci Ramadan. Ma am lu ma jël ci Ramadan. Iboy, am na benn affaire bu ñu doon répété temps yi ci Wally, ñamal ma ko ma xool.
Kii nag mooy Iboy, mooy Marie Miss Siri Diop, di sama rakk, ñu yàgg lool. Iboy Gambien la, mais Gambien boo xam ni xeetu déggam. Yéen seetaan leen Iboy rek.
Iboy, bu ñu mosaan a jógee Ramadan fu ñuy dem, dama naan wëndeelul rakaajul ragal wàcc ca. Tey laa lay woyal chéri kenn yow ko bëgg Nga ni fii Njaay ñëw na. Loolu mooy Modou Njaay Ramba Njaay Ramba. Man ma ni Maam Njaay ñëw na. Yéen ngeen ne Modou Njaay Ramba Njaay Ramba. Mbir mi ne ma dëpp ko papa ñëw na. Ma dégluwaat live bu 2019 waane ne Modou Njaay Ramba Njaay Ramba. Ma woo Ibo Diop ne ko kaay nañ ko dëpp te naan Maam Njaay ñëw na. Loolu day wane ne maam daana fekk.
Jërëjëf, kontaan Sidi. Jërëjëf, kontaan.
Jërëjëf.
Wala sama rakk ji.
Non, après soirée daaw métti yow ma gën a xam sama mag yi.
Ndeysaan.
Maa ngi lay ñaanal.
Waaw.
Maa ngi lay ñaanal gudd fan.
Dëgg la.
Ah, mais loolu daa neex.
Dëgg la.
Loolu daa neex.
Waaw.
Dama ne ko Fallou xew na tey. Ah, bébé yaayam ñëwoon. Bébé yaayam ñëwoon. Doomu yaayu Fallu. Doomu yaayu lil kuroon yaay. Yaa ngi doon ko xam ne loolu mooy Maam Njaay.
Eh waay.
Waram Modou Njaay Ramba Njaay Ramba.
Mais Fallou, li mu bëgg a wax maa koy waxal. Ma ñëw sama gars yi, arrêté leen lépp nag, ngeen taalal ma caméra yi. Li Fallou bëgg a wax, man mii di rek magam maa koy wax. Ma ñëw, ma ñëw. Ndax nag Sidi, ku ñàkk ki ñaan rek mooy defee nii nga defee. Fallou, taxawal déglu lii. Maria Sin may sa bigge, may sa bigge maan aji naat bi ci ndoor ñett des bi ci lambaay njiit njiit faramaareen muy suñu patron. Nga bëgg ko lool nag. Bi ngay njëkk a jóge Tiwaawan, barke Alaaji Fallu Mbàkke, ci mën nga njëkk a yem. Foo ko yemee Ibra Gueye mi bokk ak doomu Naakura, ñu doon ngénte rakkam ju mbokkal ndey ak baay muy Awa Yombe, mën nga njëkk a awu fii am xew ci micro fii ci ridi si tali bu xonq bi, barke Serigne Bamba, xew mu rëy. Waaye lii nga def, kii day rakk joo xam ni waxam sax demeewul noonu, ndax man ku ma xam laaj leen, ñu ngi nii, yaa ngi nii taxaw, sama rakk nga. Man Waly rek laa bëgg, parce que ni ma def xam nga, Fallou xam nga, daa fekk fu dara newul mu def fa dara, barke Alaaji Baara Mbàkke. Waaye ku ko bëgg ma bëgg la, ku ko fonk ma fonk la. Def nga nag fi noobul, def nga loo xam ni lebal nga ñoo xam ni barke Cheikh Ahmadou Bamba mi ma yaakaar, man ni ma ko xamee yar ko xam sama bopp, barke borom Tuba Mbàkke, nga lebal nga ñu loo xam ni dootu ko rëcc ba alay mu diini. Ndax nag gor nga, lii nga def yombul. Fallou, li nga def bi ma ñëwee, man mii magam daf maa woo, parce que nag maa ngi may si ñooy magam, ñu nekk nag ay géwal yoo xam ne fii lañ dëkk nag, xam lépp, dem fépp, gis lépp. Ba nga defee daf maa woo fee ca ruq ba ni ma grand, ma ne ko naa mun ma damaa dem kër Sidi, mu jënd billet yëpp, yëkkati teraanga ju bari jox ko pare boolew ci loolu ni ma tey damay ñëw, nga ñëw, ñu yëkkati ay teraanga yu bari jox la ko, nga yëkkati ko joxaat ko, tegaat ko Fallou. Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Li nga bëgg ci micro bi Yàllaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Man ku ma xam xam xaali jàppul dara, Merewul kenn, Wally rek laa bëgg, te ku bëgg Wally rek ma bëgg la. Ndax nag daa fekk ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw tuuti rek, ma ñëw di nga woy. Suñu rakk ji li mu def dafa am solo, te ki mu ko defal xam naa fi mu ko toll, te xam naa ni mënu koo génne ci xolam bi. Man mii di magam maa koy génne. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, def nga lu rëy.
Xaali Sidi sax xanaa dama koy teewaat tuuti parce que dafa am ku ma dee ni ma dafa imaginer bëgg a dégg Sidi ci Jaxate Laat, mu way ci Jaxate Laat. Waaw, dafa am ku ma dee loolu. Léegi Sidi da ngay dem toog parce que Jaxate Laat bala muy ñëw day xaw a dem tuuti te deuxième partie ba la. Léegi du ma la téye nga taxaw, yow da ngay dem toog ban ni Jaxate Laat kees nga ñëw way ci ñu xool.
Fallou dogo dogo Sidi de kay nii kay nii. Moom nag Yàlla daa dogal mu bëgg ma tuddee boppam Sidi de. Mi ngi toj dëkk bi. Mais nag kii maa ngi ñaan képp ku fi toog nga déglu li may wax sama mag yi. Fallou dafa baax ba pare doon Baay Fall. Yow boo xewlee nii rek lay mën a mel. Ba pare nag Yàlla dogal ma bëgg la loolu. Comme li ma la wax démb rek, mën nañu musique yenn saa ka fooree, mais bu lépp passé, kenn ku nekk kuy sa mag sa mag la, kuy sa rakk sa rakk la, kuy sa xarit sa xarit la. Te Fallou day sama mag di sama xarit. Ñu am nag man ak moom jaar-jaar, ndax sama morceau yi bu njëkk bu ma juumul, bu njëkk dugg studio, mu nekkoon morceau Jinne ba jaan kay daan fecc bu biir kay daan fee. Waaw, ak groupe El Hadj Diouf moom moo ko def. May defaat morceau bi nga xam ne moo tuddoon Wiiri Wiiri, bu ma jumul, mu ñëwaat jàpp ci. Kon nag Fallou, maa ngi ñaan képp ku fi toog, boo ma tàllulee, boo ma tàcculee Fallou, Yàlla na la Sëriñ Fallou Mbacké tàccu. Di gërëm nag aawa yaay, ndax aawa na la jig, bu la aawa jigee lu seen baax dégg ma kooku gumba seenay baayam. Waaw, jabar dañ koy wax lu baax di ko sagal, di waxtal xarit ba pare dafay xaar lépp ba pare. Barke Muhammad, ku di ci lu war a réer ci loxo bi ay ceebu, mais kenn mais man ceebu xonk yi laa namoon. Ah, lu mu gën a gaaw dinaa yenn fi ñëw lekk. Maa ngi lay ñaanal sa sëy bi yàlla na barkeel. Yow xaar nga fi lépp. Maa ngi ñaan ku ma tàcc suñu chéri ko Yàlla na la Serigne Saliou Mbacké tàccu. Man nag dew ma, maa ngi fee. Maa ngi gërëm tamit sama musicien yi ma àndal, ndax dama leen woo ñoom ñëpp ne leen damay dem tey ci Fallou moo xew ñoom ñëpp jug. Ñu ngi fee, dew ma de, damay baal ba mu jeex, ndaxte parewu ma sax pour dem. Jaxate laa gi foog ma déglu ko. Waa Sidi de, Sidi de loo wax ba pare. Wally déwam fii tey, ndaje bi am fii. Wally déwam fii, Wally Bambey, Sidi de, Wally de, man loolu du ma ci dugg, maa ngi dem toog ne.
Mais li xaw ma jaaxal, fii daa dugg si rek Wally Bambey jug.
Léegi bu ci kanamee dinaa woo Sidi de, woo Wally Bambey incha Allah. Sidi.